Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ni ngi ñu topp ci seen chaîne YouTube bi di Jant bi TV, ñu ngi dellu am mbégte di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan sunu Borom boole nu jéggal. Di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi ku tedd Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool, dëgëral ko, kàttanal ko te may ko wér, ba mbooleem naal ak yéen imaam ci liggéey lislaam yépp, Yàlla na ko mottaleeg jàmm, ànd ko mboolem jullit ak bokki taalibe yépp. Mbokk yi, xam ngeen ni niki aljuma ji dëppoo 25 ci weeru octobre ci atum 2024, teewaloon nañ leen fële ci Xelkom ci liggéey boobu nga xam ni moom la ñuy amal joyel jëmale ko ci tool yi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke Xaadim Rasul, te moo di liggéeyu ngóob, di liggéey boo xam ni ni ko wajuruma Serigne Saliou Mbacke Xaadim Rasul daan defee, noonee la ko doomam ju baax ji li di Serigne Cheikh Mbacke wéyale, ba tax at mu nekk saa yu ñu tolloo ci ngóob mu sant ko bokki taalibe yi ngir ñun ñëpp ñaanandoo ñëw ci tool yi nga xam ne moom mu di Xelkom amal ngóob mi. Waaye nag ku ni itam Xelkom, xel dem ci jenn jàmbaar koo xam ni ku tudd Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou tudd ko ngir bokk boole na leen, ngor boole na leen, jom boole na leen, waaye fit itam boole na leen. Kooku moo di Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdoul Akram Mbacke, nga xam ni bokk na ci ñayu xare yi, jàmbaari Xelkom yi. At mu nekk bu ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou wootee, moom itam mu di ci def liggéey bu am solo, boole ko lépp lu mu am ak képp ku mu am ak lépp lu mu man def ko ci liggéey bi nga xam ne moom moo di liggéeyu Xelkom. Waaye ku ni Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdoul Akram itam ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou Mbacke. Ni ma ko waxee léegi ci diggante Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdoul Akram ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, noonu itam la ñu koy waxee ci diggante Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdoul Akram ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou Mbacke, ngir ak bokk boole na leen, ngor boole na leen, jom boole na leen, fit itam boole na leen, waaye bokk pas-pas itam boole na leen. Lii moo waraloon Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune tànnoon délégation bu am solo, yebal leen foofee ca Xelkom niki ci aljuma ji 25 ci weeru octobre ci atum 2024, ngir ñu fekki Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdoul Akram Mbacke, ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ni moom lay liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, te moo di ngóob tool yi nga xam ne moom moo di tool yi Xelkom. Délégation bi nag ñu ràññee ci Serigne Mohamed Mbacke moom Serigne Cheikh Aliou ak Serigne Mbaye Guèye mi nga xam ne moo di chef de village bu Tindodi, àndante ñoom Serigne Souley, Serigne Abdoulaye Diaw, Serigne Cissé ak booloo mu takku teewoon ci tool yooyu. Ginnaaw bi ñu agsee nag ci teewaayu Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdoul Akram ak bokk yi nga xam ni itam ñoom la ñu fekk ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, am na ay kàddu yu am solo yoo xam ni moo fa jibee. Kon incha Allah ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Sidi Sène ak Serigne Moustapha Niass dégtal leen loolu li nga xam ne kon moom lañ leen jëlele woon file ci Xelkom ci aljuma ji 25 ci weeru octobre ci atum 2024.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yéen njabootu Serigne Cheikh Aliou gi ñëw ci tool yi tey, ànd ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom lañ sant sëñ Moustapha, nu ànd ko ak yéen, ñëw ànd ko ak sëñ Moustapha. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Mboolem lu jógee Touba, jógee ci kër sëñ Cheikh Aliou tey, ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey boobu. Li ci gën a neex nag mooy jawriñ yi fi daje yëpp tey, amuñu waxtu, amuñu heure, lu dul di déglu kàddu sëñ Cheikh Aliou. Saa bu ne guddi na, ñu ni guddi na, bu ne naaj na, ñu ni naaj na. Loolu moo waral tey suñu jataay bi ba fii. Sëñ Moustapha Lakaram day kenn ci sëriñ Cheikh Aliou, ba lépp lu mu nekk dana ca def lépp loo xam ne ci man ñu teewe ko ak suñuy àndandoo. Moom boole ñoo Mohamed doomam ji, man la Baye Mbaye Guèye, Souley Loo ngi nii, Assane Dia, Ndiaga Ndiaye, Cheikh si Serigne Cissé, Ablaye Diaw, kenn desul, Ahmad Ndiaye, Saliou Dieng, Cheikh Dieng, Cheikh Dieng, ñu bari nañu, ndax buñ ko bëggee lim kon dañuy lim waa tool bi yëpp. Loolu daal lañ leen bëggoon a yëgal ci taxawaay bi. Lii itam dafa rafet. Man ma leen ci sant sama santuk bopp ci bu sëñ bi nee ay ca lu mu guddi guddi, bu ma leen yee, man dama leen di ñeewante woo sax, waaye ni ma ko sëñ bi waxee rek laa leen koy waxee, te noonu ngeen koy defee. May ma di leen sant sama santuk bopp, di sant Baye Cheikh Lo mi nga xam ni lépp lu jóg mu wax ko nit ñi, ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Ñi fi ñëw tey ñoo fi ñëwaaleel, ñi nekkul ñu ngi leen di sant ci lii, te ñu gën a jàpp ni ko sëñ Moustapha waxee, kenn fi nekk sëñ Touba, nañ jàpp ci liggéeyu sëñ Touba. Ku ci njiit suñu njiit, nu jàpp ko suñu ñaari loxo, bañ koo fooye, bañ koo caaxaane, du sëñ Cheikh moom sëñ Aliou. Jërëjëf jëf. Kon danaa jox Ablaye Diaw mu dolli ci ay kàddu. Jërëjëf jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi fii ci tool yi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moom Cheikhul Khadim. Xam ngeen ni ñu ngi ànd ak jëwriñ yi nga xam ne Ku xam Majmahun Nurayni bu Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Aliou moom Cheikh Mamadou Moustapha te yàgg leen a gis, da nga leen yàgg gis ci barab yu mel nii. Xam ngeen ni Serigne Cheikh moo nu fi yebal, ñu fekk si fi xaritam, wëllëreem, waaye di léppam, di Serigne Moustapha Mbacke Lakram, di léppi Serigne bi, waaye Serigne bi di léppam. Xam ngeen ni moom la ñu fekk si woon ci jataay bii, mu jataay bu am solo. Xam ngeen ne tool yi tool yu am solo yoo xam ne Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla dolli leeram ca barsaqul Muhammadiya te yàggal fi Serigne Cheikh mi ko fi wuutu ak i rakkam. Moo fi daan liggéeyal Sëñ Touba ba tey mu wàcc ci loxoy Serigne Cheikh. Sëñ Moustapha Lakram it am ci cër bu rëy rëy boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn dootu ko natable, at mu jot mu koy taxaw mook bokk yi ak mook bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Loolooy sababu bu ñu tënk ñenn ci Majmahun Nurayni, waaye ñu ànd ak sunu sëriñ di sunu xarit, waaye di lépp ci sëriñ bi moom itam, di sëñ Mohamed Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou, di nit ku baax moom itam. Ni ko sëñ Alaaji Mbay Gay waxee rek, mooy bi mu jotee ndigal rek, ñun ñëpp dañu daal di jotu nay soccat rek, daal di jóg jëfe ndigal li. Loolu it naka jekk foofu lañ mas a nekk, naka jekk mooy sunu diggante ak sëriñ bi doxalewuñ ci dara loolu déglu ndigalam waxtu wu nekk, sunu ko jë sunu sunu déglu, sunu déggee ndigalam rek jóg daal di exécuter. Loolu mooy sunu devoir ci sëriñ bi. Incha Allahu taala it noonu lañ bëgg di dundee ak sëriñ bi, lu sëriñ bi bëgg ci loolu la ñu nekk.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di siyaare ci bis bu tedd bi, bis bu sell bi. Sëñ Moustapha, sëriñ Cheikh mi ngi lay siyaare di la jokkoo yeesal seenug ànd ak sëriñ bii fi toog yéen ñëpp. Mu am na kàddu goo xam ni dama koy ubbi, waaye dafa ma am ku ma booleeloon ni ma mooy wax ci seen diggante, muy Ablaye Diaw mi toog. Waaye dañoo àndandoo ak mbooloom sëñ Cheikh mu bari ni nu ngeen def na ngeen dem teew fa. Te bu ma jàllee ci waxtaan wi damay mujj li ma sëñ bi santoon ci kii waroon a jottale kàddu gi damay jàll. Ma bëggoon a jox sëñ Ablaye Diaw nga ñëw wax yóbbante sëriñ bi ci sunu ñëw fii ci sëñ Moustapha mi nu Yàlla booleel nuy kenn ci moom.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare yi sa sëriñ, sa xarit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadul Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Yàlla na yàggale naa li mag ña te toftal ci yéenam te ànd ko ak ñëpp ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha. Noo ngi lay jottali nuyoo bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, di sa xarit, di sa wëllëre, waaye di lépp ci yow, ngay léppit ci moom, di sa mbokkum pas-pasit, ngeen bokk aw doxin, bokk melo, bokk jukko. Ñu ngi lay jotale ab nuyoom. Nee na mi ngi lay ziyaare bu baax, waaye nee na mi ngi lay ndokkeel bu baax ci taxawaay bii nga xam ne lenn la ci taxawaay yi Cheikhul Khadim yi muy ci liggéeyam yi, te moo di liggéey bii ñu la fekk. Mu boole ñoo wax dëgg Yàlla njabootam gi mu gën a fonk, ndax Mouhamed Mbacke di lépp ci sëriñ bi, di xaritam, waaye di doomam, waaye di léppam it, féete ko fu baree bari nag. Moom itam mi ngi ci délégation ñu ànd ak Alhaaji Mbaye Guèye ak ñenn ci mag ñi, sëriñ Baye Ndiaga Ndiaye mi ngi ni toog, sëriñ Cheikh Dieng, sëriñ Souleymane Lo ak sëriñ Cissé ak sëriñ Ahma Ndiaye ak sëriñ Assane Dia ak sëriñ Talla Ndiaye la fi sëriñ bi yabal. Sëriñ bi it yaakaar naa ko xam sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou, xam sëñ Moustapha Lakram mi, di nga xam ne ñoom ñaar duñu ñaar waaye kenn la doon. Amut lenn lu sëriñ Cheikh di def te doo fa gis sëriñ Cheikh, sëñ Moustapha mi, waaye amut lenn lu sëriñ Cheikh di def it te doo fa gis sëñ Moustapha ci sëñ Cheikh. Loolu nag day wane ne ñoom ñoo bokk pas-pas ci ni ñuy àndee ci liggéeyal sëñ Touba, bokkit jukko, bokk melo. Su ñuy wax jukko nag mooy jukko yi ñu tagoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy makaarimal axlaaq, waaye ñoom dañ koo feese del, waaye feese ko ngor, waaye feese ko jom, waaye feese ko it ci bëgg sëñ Touba, ba lépp lu ñu defal sëñ Touba boo leen fa xoolee fekk leen fa, boo ca gisee, boo ca làmmi seen jëf fekk ko ca. Loolu moo waral sëñ Cheikh jukki ñenn ci njaboot gi yebal leen fi ñu teew fi ci jataay bii. Mu di la ci sargal nag bu baax, di la ci ñaanal bu baax. Nee na mi ngi la ci ñaanal yëngu bu fi nit ñi yëngu, yàlla na doon sa gudd fan ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Waaye nee na it mi ngi wax ne mboolem lu fi waay jëf ci lu baax, yàlla na ko Yàlla nangu te ful jëf ji te gërëm ko ci barkeb sëñ Touba. Nee na mi ngi feddali bu baax a baax sa diggante ak moom bu baax a baax a baax. Nee na bu sañoon loo nekk day toog ci sa wet nga di ko gis mu di la gis. Nee na loolu rek moo ko doy ci say, moo ko doy ci sa ànd ak moom. Waaye ne nag ñeena jukki na ñenn ci njabootam ñu yebal leen fi. Nee na xolam sedd na bu baax.
Yaakaar naa ku ñëw màggalu Daaru Xudoos di xisra Muharram gi weesu keroog foofa nga yem ca baas ba, man mii maa doon jotali kàddu ya. Te loolu doon lu yàgg yàgg nag, loo xam ne loo yàgg def, loolu muy loo yàgg def, loolu te doon mbégte yi nag, mbégtem képp koo xam ne da nga aju ci sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou. Kon sunu xol sedd na bu baax, noo ngi ñaan jotaay bi yàlla yàgg ci barkeb sëñ Touba, liggéey bi yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew ak bokki taalibe yi. Ci barab bu tedd bi ngeen nu fekk. Barab bi daanaka fi ngeen nu fekk man xàmmeewuma ak kilim ya ma xëyee, ndax bul defee ne dama fi yëgu tàngoor, te dama ko bàyyiwut xel, te lu bari ci xel lay nekk. Moo tax ma dem ca guy gële ñu dalal ma, ma far fa jóge ndax nit ñi fekk si ma fii. Far nag bi ma demee bay war a jóg, sëñ Xaadim mi bokk ci njabootu sëñ Seex tey kilifa ak njaboot ga far fekk si ma ak sama jëwriñ jële sëñ Lamine mi nga xam ne bu ma ñëwee ak fi ma teg, waxuma la moom teguwaay waaye bàyyam sax fi ma tegoon moom xam na ko, waaye bu ma ñëwee damay mel ne kuy soog a agsi rek, lu mu wax rek loolu lay def. Ma dem bay bëgg a tàggoo ak sëñ Xaadim, far nag sëñ Seex Ali yable fi. Sëñ Seex nag moom dina xaw a jafe jaw mu wax ci moom, ndax ni mu demee ci bokk dafa xaw a xóot. Ni ma demee ak sëñ Aliou ci bokk daa xaw a xóot. Boo ne Mbàkke ji moom ku ne xam na ne mbokk la, mais boo duggee ci Matar Ndumbe wala sëñ Kokki Njaga da ngay defee ne maag sëñ Seex rek bokk, waaye boo duggee ci néegu geet it day mel ne nun rek bokk. Waaye li nu bokk dëgg-dëgg mooy li nga wax, mooy jikko. Wax naa ko sëñ Muntaxa keroog Alaaji Mbay Géey mee ko indi sëñ Muntaxa, indi Seex Bambali, waaye Moustapha Abdoul Akram leen jiitu. Bañ bëggee ñaan ak sëñ Muntaxa ji li muy jege-jege, ba ko gaa yi bëggee protocole dama ne déedéet, na njëkk a ñaanal Moustapha Abdoul Akram. Mbay mee fekk na ko. Waaw, de loolu lu rëy ci man la, ndax loolu bokk gu tàmbali la goo xam ne xamu fu mu yem. Sëñ Muntaxa ki ma ko tuddee bi may ñëw xel koom, Muntaxa am na 40 ans, te bi may ñëw xel koom booba sama 40 at bu tegalee ñett lay doon, ah ba tey may ñëw ànd ci ak moom. Moom sëñ Cheikh it ginnaaw bi nu ànd fii di dal Daaru Xudoos ginnaaw sëriñ bi. Kon boo ñëwee danaa téyewaat sëñ Xaadim ngir sant sëriñ Cheikh Saliou mi ma nga xam ne moo ma jox liggéey bi, waaye ma sant sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne noo ànd ci liggéey bi. Waaye yéen ñim yebal suñ jëwriñ ji lim na ko léegi, kenn ci yéen ku ne bu dikkoon rek ne ma sëñ Cheikh Aliou, day mel ne sëñ Cheikh ñëw na ci jataay bi. Dama koy faral di wax ay nit ne leen du jar àndandoo, ku ci nuyu sëñ Muntaxa te xamula ne ko sëñ Moustapha Lakram laa jóge, dana arrêté ñëpp wax ak yow, wala nga wax ko sëñ Cheikh Saliou mi. Loolu moo waral nag noonu it lay demee sëñ Cheikh Aliou wala man mii ci njabootu sëñ Cheikh Aliou. Kon maa ngi sant ci jëf ji ak fi mu fi dikkee. Waaw, di du ma duggaat ci li nga wax, ndax su ma duggaatee ci li nga wax ak ni nu demee du ma fi mën a jóg. Te dëgg la, wax waxit la, ndax jullik suba bu ginnaaw suba yi dañu julliwaat. Waaw, waaye ndax lañ cey jàngit wootuut lañ cey jàngaat. Da ngeen di xam ne daal yónni na leen foo xam ne si boppam la fi fekk, boppam it moo ko fi jiitu woon. Bu ngeen di demaat ba àggaat ci moom, boppam moo leen di gungewaat. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Te ñaan gi wëttu xaw naa tepp sax, ndax barki demb Dugg naa Tindodi, mu ne ma man tey am naa gan ci téléphone. Ma ne ko waxuma mbay dara. Mu ne Mouhamad teem la fee fekk. Ma ne ko déedéet, jaru ko, man daal maa ngi wër sa gerte gi. Dafay mel ni sama doom, sama dooma naam, mais day mel ni sama doom bàjjan la wala nijaay. Waaw, mbay moom day saañ nopp yi léeg-léeg. Kon nag nee leen ko maa ngi koy ñaanal. Tindodi geemu ne te muy usul mahab, caaxaan joxewu ko de. Sëñ Touba bi muy yónnee di wax ñi mu bokkal, ñi mu boole woon, oma rak, oma jarbaat, oma doom, ñooñu la sanc loo waat. Kele nekk Daaru Xadim, kele nekk Tindodi, ke nekk Daaru Karim, ke nekk Ndindi, muy sëñ Madou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ ma Roqee Boussa, sëñ Massamba. Loolu ku ko desee nga yëg ak nga bañ a yëg, daraa nga fa. Tindodi moom daraa nga fa. Waaw, ndax pas-pas yi sëñ Touba moom ba muy wax loolu ak taalibe la doon jàngale. Taalibe gi moo jur lii. Nee ko maa ngi koy ñaanal ci fi ma fekk. Te fi ma fekk nag ab fekkukaay la, ndax mën naa ne du ma jooy ci at mi, mais xel koom faaw ma jooy fi, te moom mu sama bopp mënul nekk. Léegi ci suba rek dama dagg samay wax, te ku fekke sama biiw it da nga gis ne danaa jooy, teyuma ko, ndax li may yëg fii rek, yow mi ma mujj Màkka xam nga ne Arafa moo Arafa moo liyam rek. Waaw, dëgg la, Arafa ndigalal Yàlla la, te alaju Arafa, waaye mooy lii boo demee yéene ji mooy li indi gaa yi fi, borom étage nga fi, borom million ngi fi. Ah, man ci étage laa fanaan, ñëw di yendu ci mbaar. Ah, loolu moo may dal Arafa. Tawaaful ifaada moo ma fa dal, Safa ak Marwa moo ma fa dal, te loolu faratay aj ñeent la: yéene, Arafa, tawaaful ifaada, safa daw Safa ak Marwa. Loolu nag laa gis fii ba tax mu ñulug ma bé bu ma fi sëñ Cheikh woowuloon nit danaa ñëw dagg fii gub. Bi ma agsee laata may wax 14 gub laa ci dagg samay tool. Am na ci yuñ góob, mais am na yuñ góobagul. Bu ma delloo xëy na laay jéem a góob, àggale sama góob. Te nag gars yi maa leen fi indi, waaye woowu ma leen ci tool yi. Maa ngi leen woo fii nga xam ne dara dafay nekk bu wóor. Waaw, ndax dafay mel ne yoonu murit bu fekkoon ne ngóob mi mel na ne tool yi doyunu sax nam, mais ku dikkoon demaat it baax na, ndax dafay tax ñu xam ne yoon wi am na lu koy soññ. Waaw, chatuliyat bu boo déggee wax boobule, nit ñi da ngay leen di jàjji, mooy tuliyat. Lu mu leen saadu ima da leen di dolli ak ngëm. Ku jaar fii umpule woon yoonu murit, dox dellu si waat, dox dellu si dem ba Darou Salaam, dafay jàjjiwaat xol yi, te bu ko jàjjee lu ne ngi ci. Loolu mooy Xelkom. Kon ne ko noo ngi koy ñaanal ci fi mu nu fekk, Yàlla dolli ko wér, ndax fi mu jëmee, fi mu jëm xam naa ko. Te li ma wóor mooy noo xaw a bokk mbir. Man du ma dugg ci lu ma gëmut. Sëñ Maam Morum, sëñ Mourtala, léeg-léeg bu ñuy wax ba ma wax ko mu ne ma ak yow ma ree. Man du ma ànd ko dof sax sëñ bi. Ab sëriñ bu ma koy wut bu dofee ma teggi ko. Ah, man laa wax, ku jébbalu ci man te dof it da nga yow yaa ci lang rek, waaye man taalib bu dof soxlawu ma ko, mbokk mu dof soxlawu ma ko, soxlawu ma xarit bu dof. Nit laa soxla, te man xam naa ne nit la. Ne ko bég naa, rawaate na nag ci yónneen bi fi mu tombee nag, nga xam ne ñii sëñ Xaadim bu ñëwuloon it sëñ Lamine mais ma may jox ndigal. Waaw, ak ni mu demee. Kon nee ko jaajëf, nan ko daa bokke bokke nañ ko. Maa ngi leen di jàjji ci moom. Soxmaan nag mën naa yeb ndox moom dëkkal, waxi wolof la, waaye jàpp leen ci. Waaw, ma koy faral di waxe murid yi, mooy wax sëñ Tuubaa ba gisee lu ko damay baatu lu ko tane, da nga koy wax noonu, waxin la. Waaye man mii wax ni nga xam ne maa ngi wax, Du aw sant tax may wax, pas-pas laay waxe. Bu sëñ Touba du doon sama kilifa, kon adduna tukki, mais kon du ma gëm dara. Foofu laa ne, man sëñ bi laa tàmbalee, ci laa yem. Bu ma ñëwee xel koom damay jàpp ne sama wér, bu ma wéradee ci xol damay ñaan mu deñ, te damay jàpp ne day deñ. Su ma wéradee ci yaram damay ñaan mu deñ, te damay jàpp ne day deñ. Man du ma takk téere, du ma sangoo kenn. Ku Yàlla bind mënoo am sama weexal, xalaatuma ko. Ndax lu mel ne yéen bu may weexal, ndax ki ñuy weexal mën na am loolu. Waaw, mais sëñ Touba lim nu def ëpp na weexal. Na ngeen xam loolu. Loolu maa ngi koy tàmbali ci sëriñ bi. Wax naa ci ak sa waajur keroog, nii la ma def. Ah, ñi borom pas-pas yi àgg foofu bariwul de. Waaw, sëñ Muntaxa laa ci gis ak moom moom le. Waaw, man foofu laa ne. Gis nga xel ko sëñ Cheikh moomu le. Sëñ Muntaxa daf ma wax ne ma nun sax ñëpp a ko naw, muy sëñ Cheikh Saliou. Kon maag sëñ Cheikh Aliou ak sëñ Cheikh yeneen ak Moustapha yi ak yëf ya, kenn ku ci ne parce que foofu lay dabu. Waaye nag fii nag fi ba déwén fi ne mën na maa bañ gis sëñ Cheikh, xam nga. Te ku ma mën a yendal ci tool te yoroo jikko amut. Murit yëpp laay wax, da nga koy teg ci rajo, na ko sëriñ si déglu. Sëriñ boo xam ne dégg na ko di fuddutu du ma gis. Xam nga li ma wax? Loolu mooy li leer. Ku yabu jéem a yor jikko joo mën a yilife say bokk. Ñaan gi nangu na, sëñ bi ñaan na ko. Ñii ma fi andi xooluñ ku dul man, te man fu pas-pas ne laay xool. Fii nag daa bokk ci pas-pas yi. Maa ngi gërëm ñëpp nag ci occasion bi, fu seen rajo yi àgg, ku ñëw xel ko, ku waajoo na ñëw ci ak siwul. Bari na ñoo xam ne fomm naa leen, bari na ay kilifa yu ñëw ak seeguñ, waaye ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, ci barkeb fi ngeen nu fekk, ci barkeb Serigne Touba. Ñu ñaanal Serigne Cheikh mi leen fi yebal, ñaanal sëñ Cheikh Saliou, ñaanal sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, nga xam ne balaa sëñ Cheikh a def dara da cay yónnee, moo xam yow la ci yónni, moo xam keneen. Sëñ Mountakha wax na ma ko, sëñ Cheikh wax na ma ko, soo ko mën a tàmbali jëf ci. Murit dayam kilifa, nañ wuti kilifa te yamaat sëñ Touba. Na ngeen def loolu. Bu ngeen ko defut, saytaane yi ñooy ñëw dox suñu digganteeg suñuy waajur, dox di ñi ci ami waajur, dox diggante taalibe ak sëriñ bi. Bu leen nangu loolu. Kon sëñ Cheikh doy na kilifa ci yéen ñi mu yónni. Mouhamad ne leen ko dann, waajur bitig la, waajur bitig la de. Waaw, bàyyi mën naa jur ñu bari, mais nag waajur bitig la. Waaw, sa maama ma ko waxoon, taalibe Daaru Xuddoos mag la, sëñ Mor Thiam. Nee na ma Touba biñ fi ne ci xaal ji la ñuy naan. Premier président Birane Thiam, cour d'appel, mooy sa baay. Moo ma ne woon waajur bitig la. Samay waxtaan yëpp da ciy ëpp, ndax lii nii ka la ko jaay, ndax moo la ci taneeti? Moo ne moo ko moom de, conteneur yi du moo ko andi, mais ndax moo la tane ci butéel yi, ndox mi nag, li ñuy lekk nag, boo jëndee ba noppi sa waajur boo jëndee mënu ci dara. Man mii nag damaa jënd ba bëggatuma doon ku dul man. Fii nga may gis nii nag, bul xool fenn nag mbooloo maag lay rang, kenn laa bëggut a doon, ndax fi ma toll mooy yëg-yëg. Lu ma yëg rek Yàlla andil ma ko, ba andil ma xel koom lu ñuy sabablu Ndakaaru rek. Gis nga foo xool rek di la wër. Ah, mais loo ci man? Bi ma fi njëkkee toog démb, gis naa ñuy jébbalu. Fii ma toog nii, njébbal gi fekk na ma fi. Ah, ku ci góorgóorlu du ma la xàmmi. Du ma bëggaat ñu jàppaat Serigne Touba. Dama koy faral di waxee ci lu ko tane, waxin la nekku fi. Lu mel ne moom sax dafa amut. Nañ ko jàppaat te góorgóorluwaat te bàyyi koog sunu bopp te ñaanalaat sunu kilifa yi ma tudd léegi. Yàlla bàyyi leen fi te sàmm leen. Dellu ñaanal leen nag kii woote xel kom nga xam ne bu woote wutoon kenn du ñëw. Yàlla defal ko ci ndam. Day àgg ak man ci gasoil rek, ba yàgg mu àgg ak man ci suukar.
Sukkar si képp, sëriñ si fi coow ñu ci bare bari, sukkaru sëñ Cheikh Saliou rek mënuñu ko am. Waxuma laa café ga nag, waxuma laa tonaas ba nag. Loolu day loo xam ne nii léeg-léeg nu dugg ci day wax a wax ba yàgg, ndax daf may dérange sax, ndax man xam naa li muy def, man xaw ma ko. Waaw, ah, te it ba ma jógee ba tey damay tërbiyee di wàcce. Ah, mais nag nit ki bu la sutee, da nga koy wax ne ko yow yaa ma sut. Mais man koo xam ne maa la sut, da ngay mën a toog suuf rek, waaye ku ma sut mën na la demal tumba ngoog. Ñu mel noonu bu ñu amee ci yoon wi, doo gis kenn ñaaj yoon wi, wala bu kenn ñaaj yoon wi. Ah, Touba ngeen di enregistré nag, dégg nga mbay, Touba ngeen di jëlee rajo yi, ñetti rajo ngi fi, Benno FM a ngi fi, Jant bi TV ngi fi, Jant bi Ceeneer a ngi fi, Toki FM a ngi fi ak yeneen. Waaye nañ jàppaat sëñ Touba, sëriñ bi la, nañ déglu sëñ bi, da koo mat nag. Kenn ku ne na yem ci sëñ bi te doyloo sëriñ bi, na la sëñ bi gënal leader boo mën a am ci àdduna. Benn ministère bu may xaar bureau am gisuma ko, xanaa nga ñëw ci man bu yàggee boo ma nee ma ñaanal la ma dem, bu dul loolu xam nga ne sama xel xalaatu dem seeti la. Foofu laa ne. Loolu nag mooy sëriñ bi, na ngeen ci jàpp bu baax. Sa yoon wi kon reyaat na, ndax waxoon na ma ak sëriñ bi ba noppi, waaye message bi na jàll. Nañ doyloowaat sëriñ bi. Touba ñëpp nañ déglu sëñ Touba. Sëñ Muntaxa fi ne, te sëñ Muntaxa moomu mag ko la nit mën a def. 52 at ànd naa ko ak moom, wala 50 at yu mat sëkk, bu dee jiree 52 wala 51 ak yu topp, waaye 50 yi moom mat na ren. Ah, mosuma ko gis lu dul la mag ñene woon rek, loolu rek laa ko gis. Gisuma ko ko raw ci taalibe gi, gisuma ko ko raw ci bokk gi, ah, gisuma ko ko raw ci jaamu Yàlla. Sëñ Cheikh moom it foofu la ne. Kon nag na ngeen bàyyi xel loolu. Loolu daal laa bëggoon a wax ak yéen, di leen xamal ne foofu laa ne. Bi nga ñëwee nag day mel ne kon lii mënoon na maa yiwi nit ñi te du ma ci dugg, waaye maa ngi koy sant di ko gërëm. Waa naa ko sëñ Muntaxa nee na ko deqale gële nga ma yebal de, Mamoran Sëli ne fa, ma Anta Njaay ne fa, di maami sa di maamaati sa maam. Ah, sëñ Cheikh def na fa loo xam ne defale na ko bokk yëpp te bëggut ko ku ko wax, waaye dama koy wax ndax leen sàkkartum laa si dana ko Yàlla mi nga xam ne moom lépp bëgg na ku ko sant. Kon sëñ Cheikh maa ngi koy sant bu baax. Boo demee nga jottalil ma ko, ne ko sëñ Cheikh Aliou daje naa fa ak njabootam, tey la gën a ne ci wetam. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Yàlla nañ ko teewee at at te sëriñ bi nangul ñu sunub liggéey bi jaayi Sayyidil wujud. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon liñ leen jëlale woon fii la ci liggéeyu toole Xelkom yi nga xam ni fekk si nañu fi Sëriñ Moussa Mbacke moom Sëriñ Abdou Lakaram, di jàmbaari Sëriñ Touba joo xam ni lépp lu ñuy wooteel Sëriñ Touba rek boo demee daa ci fekk jëfam ak taxawaayam. Waaye itam ku ne Xelkom itam ni ma ko waxee tudd Serigne Saliou, ku tudd Serigne Saliou itam tudd Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne tey moo ko fi nekkal di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ba tax at mu nekk itam saa yu liggéey Xelkom bi tollee fii mu wëlbatiku àndaat ci ak Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakaram mi nga xam ni ni ma ko waxee rek leen boole day lu bëri lool loo xam ni kenn mënee su la lim lépp. Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakaram moom mi nag boole lépp lu mu am ak képp ku mu am ñëw nekkal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ci liggéey bi nga xam ni moom moo di ngóob tool yi nga xam ni moom moo di tool yi Xelkom yi. Waaye itam ni ma leen ko waxee itam xaritam wëlëreem di soppeem di ku mu bokkal pas-pas di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune moom it tànnoon bokki taalibe yi yebaloon leen ngir ñu fekk si Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakaram bokk ak moom li nga xam ni moom moo di liggéey bi nga xam ni moom lay liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou fii nga xam ni moom moo di ci tool yi Xelkom yi. Kon mbokk yi, lii la leen seen chaîne bi la di Jant bi TV jëlale woon fii la ci Xelkom, ñoo dégg kàddu yu am solo yi nga xam ni moo fi jibee te lépp di njariñ di xéewal di teraanga. Di ñaan kon yàgg koo teewaataat barakati Cheikhul Khadim, ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko, dëgëral ko, kàttanal ko te mooy ko wér. Waaye itam di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Salihu, ñaanal itam Serigne Moussa Mbàkke moom Serigne Abdou Lakaram ak xaritam wóllëreem Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Alioune, sunu borom bokk leen sàmm, bokk leen aar, bokk leen yiir.
Ba lépp lu ñu namm nësër ko, yéene ko ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim seen maam, Yàlla nañ ko mottali ak jàmm, ànd ko mboolem jullit yépp ak taalibe yépp. Ci présentation bi, seen mbokkum taalibe ndongale Abdoulaye Sambou, Serigne Sidi Sène ci wàllu caméra bi, ci montage bi Serigne Moustapha Niass. Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.